Audio Jungle.
Moom moo di Cheikhou Temps Boy, kenn ndax kenn du ko xam ko diggante ma ki nga xamante moo di Cheikh Abdou. Cheikh, nu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa leen delloo ziar, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu waa cant bi yëpp, di nuyu Cheikh Abdou ak yow waa Siweul TV yëpp.
Sa diggante ak Cheikh Abdou ba tax tey nga ñëw fi nga xamante moom moo di Touba, dagg sa yitte bu nekk booba tey, ban relation moo ci dox?
Waaw, ànd bu rafet rek te yàgg. Voilà, mu won ma taalibe, won ma mu baax, moo tax ma déplacé wu Dakar ñëw ci fajar. Depuis boobu maa ngi fi, xam nga, bu jeexee ñu war fi xëyaat yenduwaat ci defar bagage yeeg yooyu noonu, xam nga. Voilà, li ko jar moo ko jar, peut-être moom moo ñu ko won rek.
Ñu gis na tey Cheikh, yaa ngi jógee ba Dakar ñëw, bi nga dikkee gis mbooloo mi nan la la def? Mbooloo mi nga xam ne Cheikh Abdou moo leen fi daje, nan la la def?
Non, bettu ma, parce que Cheikh Abdou ku baax la, te Touba wane wu fi dara lu dul yar ak teggin, xam nga, bëgg nit yi am yitte. Voilà, donc bu wootee ñëppay ñëw, parce que man gis naa fa artiste comédien yoo xam ne Dakar lañ jógee, ñii Thiès, ñii fu ne. Loolu baaxam moom moo ko waral quoi, ak bëgg nitam, macha Allah.
Waaw, Cheikhou Temps Boy tamit ñu gën laa xam te li nga xamante moo di réseaux sociaux yi, adduna kenn dootu la laajte, ndax boo nee Cheikhou Temps Boy rek ñëpp dañ ko daal di xam, rawatina ci TikTok bi nag mu ci def lu neex. Tey nga gis ay artistes yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo jóge fu nekk ñëw fi. Tey ban message ngay sensé, ban message ngay sànni ñi nga xam ne tey ñoom ñooy nekk ci TikTok yi, rawatina ñu nekk ci dëkk bi sell bi?
Waaw, ñu nekk Touba moom surtout ñooñu dañuy bàyyi xel seen bopp, di bàyyi xel li ñuy def, di bàyyi xel li ñuy wax, te xam ne Touba am na loo xam ne que doxu fi. Voilà, donc ñoom ñi nekk Touba ñoo war a vigilant, di xam li ñuy wax ak li ñuy def, te xam ne fii dëkk bu sell la, am na yoo xam ne xaju fi, caaxaan xaju fi. Voilà, nañ yem si reetaan loolu nit ñi, teg ko si yar ak teggin, voilà quoi.
Lan ngay tëjee say kàddu ci sa diggante ak Cheikh Abdou?
Waaw, Cheikh Abdou di ko ñaanal chaque année lii di gën a yokk rek, xam nga, mu nekk loo xam ne que dañ koy fekkee ay ati ati at. Voilà, xéwal gi gën a yokk, nit ñi gën a ñëw, waa Siweul TV aussi da leen fekk, xam nga, affaire yi gën a kawe. Voilà, kontaan nañ daal. Voilà, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, maa ngi sant gars yëpp.
Merci, waaw, merci beaucoup. Mu Cheikhou Temps Boy lañ taxawoon nag, ndeysaan, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, mu jógee fi ba Ndakaaru Ndiaye ànd ak délégation artistes yëpp nag ñu ngi ci biir, comme ni ñu ko waxee léegi, artistes yëpp nga ci biir, mboolem ku leen bëgg a gis, tiktokeur yeeg artistes yeeg comédien ñëpp nga ci biir. Cheikh Abdou nag moo ko war, kon xam naa dañ daa dugg ci biir xool artistes yi rek, incha Allah, te dikkaat. Jërë ngeen jëf.